Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg yi. La gën a fës ci xibaar yi, ginnaaw ba ñu jotee ndigal ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall tey ji takk na ni rajo wër mbedd yi ngir rek gën a soññ askan wi ci lu jëm ci wàllu ko ndigal yi, ngir rek ñu gën caa mën a bàyyi xel. Danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Tabaski ñu di ko waajal jamono ji nag, xar yi tolluwaay ba foofee ca Njaareem, sunu naataango Baol Times wàcc nañ ca mbedd ma. Lañ jot a gis rek mooy daanaka xar moom fi mu toll nii nag kenn mënugu koo fa laal, njëg gaa kawe lool. Loole nag ñii di jëngatu ci wàllu njënd ak njaayum xar lañ ca àddu, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Ba tey danañu àdduwaat rek ci leneen jëm ci wàllu kër reportage lii di tabaski gi ak Moustapha Ndiaye mi demoon xool tailleur yi nga xam ne ko ña nga ca marché Daaru Manaan ak lu jëm ci wàllu ko wàccaayu fan lañu ca toll. Wax ba tey ci leneen mu jëm rek ci xeetu lap yi nga xam ne kon dañu koy nemmeeku ca kambi suuf foofe ca Njaareem, danañ ko gën a yaatal. Talaata bu jot Moustapha Ndiaye di dalal ko gan. Tey nag chef de village ba nekk ca Xewar Ndiaye, gox la bu mi ngi ci arrondissement bu Ndam, moom la fas yéene dalal. Loole doon li nar a këmmal jotaay bi ne tuuti ndikkee ci faram fàcc gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com, YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa fekk. Tey ji la talaata di 13 fan ci weeru tubaab di weeru juin atum 2023, waaye itam dëppoo ak 24 fan ci weeru ko wolof di diggu tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg jamono ji, 33 simili moo bootu ci kawam xibaar yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di boo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi, niñ leen ko waxe woon, dañu koy dore rek ak njabootu ko maam Cheikh Ibrahima Fall gu sànq rek ñu ngi woon ci mbedd dëkk bu sell bi ngir gën a soññiwaat taalibe yi ci lu soxal ndigal li nga xam ne kon jota nañu ko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, jëm rek ci wormay dëkk bi. Moo tax nag ñu takki rajo daati rek dugg mbeddi dëkk bi, dëkk bi fenn fu ci ne ñu jaar fa rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi ci lu soxal lii di ndigal li nga xam ne kon jot nañu ko ci, ak itam nanu bëgg rek ñu taxaw ko ca loole mu doon taxawaay boo xam ne rek ñii di Baay Faal yi kon wër nañu mboolem ruq ak ruqaat yu nekk ci mbedd mi ngir rek gën a soññi askan wi ci lu jëm ci wàllu ko ndigal loolee. Rajo yi takk nañu ko ca, lan ca bëgg rek mooy mbooleem li nga xam ne kon sàmmoon te wul ak wormay dëkk bi, loole lan bëgg mu jóge fi. Moom nag lañ doon waxtaan ak mbokk yi ci jotaay yi nga xam ne kon jot nañu ko fa am, wër mbedd yi, mu doon ay caravane yoo xam ne rek tey ji kon ci talaata ji lañu ko xëy doon ko woote ngir rek lu jëm ci wàllu woole ñu mën a moytu lépp loo xam ne rek méngoowul ak dëkk bi. Loolu kon soññee nañu ko ca tey ji nag taalibe yi ñu bëri bëri wuy si woon nanu lu jëm ci wàllu ko woote boobu nga xam ne kon Baye Fall yi woote woon nanu ko ak caravane bu doon nanu ko ci amal ngir gën a rek mën a moytu lu jëm ci fànn woowule. Loole ci kilifteef goo xam ne nag amal nanu ko ca ñoom Baye Fall yi, ne nag mbir mi nga xam ne kon sëriñ bi dénk na leen ko, lan ca bëgg rek mooy kenn ku ci nekk dugal sa loxo jàpp ci lu jëm ci wàllu liggéey boobule ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu mën ko ni matale. Loole moo tax kon tey dox bi nga xam ne kon doon nañu ko ca amal ngir rek askan wi gën caa mën a bàyyi xel. Incha allahu rabbi danañu ci dellusiwaat laata ñu yëkkati jotaay bu ni mel. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, xibaar yi ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di boo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Ñu wax rek ci wàllug tabaski ci xar mi foofee ca Njaareem. Jamono ji dëkk ñu bëri ña ngi cay bàyyi xel, waaye nag sunu naataangooy Baol Times wàcc nañ ca mbedd ma. Lanu gis rek mooy ne jamono ji moom laalum xar foofee xaw na faa jafeendi lool. Ñenn ci ñu yëngu ci wàllu njënd ko njaayum xar foofee kon ca Njaareem, ñu àndoo teelu leen.
Ah, yaakaar rek comme niñ ko doon defee, yaakaar rek la ñuy def. Xar am na fi mu ne, parce que ñu ne li fi néew li fi ne kenn jënd ko. Dañuy doon jënd itam, ñu ngi yor seen xaalis bëgg jënd, wante nag wax dëgg Yàlla liñ fi yor itam kenn jënd gu ko.
Xar moom bu ñu tabaskee ba ca suba sax, boo ñëwee fii da nga fekk ay xar des jaral. Xar moom dina am moom, bu ku ci yëpp am dalu xel moom, xar dina am moom. Waaye yombaay bi la ñu xam ne kooku moom ku ko seenu it da ngay nax sa bopp, waaw. Mais xar moom dina am.
Adduna moom dal xel rek moo ci ëpp solo. Kenn ku nekk daal loo yor jënd li nga méngool, coono du am. Kii am 80 000 am na xaram, kii am 40 000 am na xaram, kii am 200 000 am na xaram. Ku la mën a wax ne xar dana yomb nag dalay nax, ndax dund bu yombul xar du mën a yomb. Loolu dëgg gi moom loolu képp la. Du xar yi rafet nañu waaye yombuñu. Waaye nag kenn ku nekk boo la nga am boo tolloog moom coono du am. Li yi indi nit ñi coono nag mooy nga yor lu néew bëgg lu rëy.
De période bi ñu nekk nii, xam ngeen marché bi dafa seer. Boo seetee tey saaku ngooñ tey ñu ngi ko jënd tey 6 000. Boo jëndee tey saaku ngooñ 6 000, nga jënd ay kooraay, jënd ripaas, ripaas mu ngi taxaw ay 13 000, 14 000. Loolu lépp boo ko tegee ci ay xar ay 20 fan, man na xar yi day gën a seer.
Am na xaru 40, am na xaru 50, am na xaru 60, am na xaru 80. Mais boo ñëwee nag gis ki yafal xaram ba mu war a jar 300 000, nga yor 100 000 ne dama koy waxaale, xam nga da ngay tooñ borom rek, mais du ngeen juboo. Mais soo yoree 100 000 am nga xar mi war a jar 100 000. Boo yoree 80 000 xam nga xar mi war a jar 80 000, nga dem ci xar moom. Mais ku seenu ne xar yi dana yomb, ku la ko wax dañ lay nax. Xar bu baax tey boo bu baax di nga yor 150 di wut loo ci teg, waaye xaru 100 000 sax de bu mbote bu ndaw lay doon. Loolu nag defuñu ko, jamono ji moo dox ba foofu. Nit nañu xam ne seeraay bi du ci xar yi, jamono bi moo dox ba foofu. Li saaku ceeb doon jar jaratu ko, liitaru diw li mu doon jar jaru ko. Kon mënuñoo fexe bu xar yi doon di jar lañ daan jar. Nit kuy ñëw na nga sooraale loolu.
Ubbi nañu frontière yàgg na, dañu lépp la ñu wax, ubbi nañu, bàyyi nañu liñ doon def, liñ doon dagg laissez-passer yëpp ba nañ ko. Ubbi nañu frontière Mali bi ak bu Mauritanie yëpp, xar yaa ngi dugg, parce que xar yaa ngay seen ne Mali lañ jóge, ñu ngi ne burki démb la ñu wàcc. Xar yi moom dinañu ñëw.
Ñu ngi rafet njort nag bu baax a baax, ndax xar yooyu ci sa ginnaaw lii la président doon woon léegi, Mali lañ jógee, frontière yi ubbi nañ ko, ñu ngi tuuti, waaye ni mu daan baree daal bareegu ko, ñi daan jënd itam ñëwaguñu. Loolu moom lu la ci waaye man di wax mooy dañuy yaakaar rek, mais li fi daan ne ci xar moom nekkagu fi. Li nga xam ne ni yaakaar nañ ko nag, xañ na bu ñëwee Yàlla mën naa dogal mu num tuddati, kon nañ rafet njort ñun ñëpp rek.
Comme niñ ko doon
Maanaam jafe-jafe yi moom buñ ko doon lim fii ba suba du jeex, ndax wàllu am daral bi xat na. Ah, xataay bi sax du ci président, du ci kenn, xataay bi nun xëy na ci nun la, ndax nun noo toogan sunu bopp fii. Mais jafe-jafe ay lamp am nañu ko, jafe-jafe sécurité bi day yéex a ñëw te war nay teel a ñëw.
Ndax fi mu nekk nii frontière yi ubbi nañ ko, am na ñoo xam ni ñi ngi dem di wuti, am na ñoo xam ne danañ fa bàyyi ko di ñëw, waaye wax dëgg Yàlla ak seeguñu, ndax xont bi fii seer na, ndox amul, surtout dara lu Njaareem nga xam ni ndox bariwu fi, lamp yi amagul, ñu ci gën a bari dañ dul ñemee ñëw di indi seen i nu mu tuddati.
Période bi ñu toll ren dañu war a teel a am sécurité, parce que ñu bëri ngi tiita indi seen i xar, événement yi amoon ci gannaaw rek la. Kon suñu sañoon sécurité bi dana teel a ñëw dimle borom alal yi, ndax yor si topp ci say million. Ndax barki Dembo Njaay gis naa dalal nag ñu di fa nangu ay paaka. Waaw, borom mën nit mën naa topp ay xar, xar bu ci bëgg a dee nga rendi ko. Wa ah, doo yor jaasi, doo yor paaka. Nañ seetaan mbir mi. Am na ñu ñëw daral nag démb di nangu ay paaka ak i jaasi. Nañu seetaan mbir yi, boroomi jur mën da tàggoog jaasi. Te boo ko to boo yoree fii loxoy neen, buñ la jotee fi jël say xar itam kenn du la ko toppal. Dañuy wax ne Dañ lay bay donc di la xool. Kon loolu daal loo amoon lee xam ne jafe-jafe yi moom buñ ko doon lim ba suba, waaye buñ ñu dimle woon sécurité bi teel daal, lamp yi teel a takk, sécurité bi teel, aar ñu aar population bi, aar borom jur yi, ñu jaay seeni xar dem seen yoon, ñëpp jot xar, tabaski bi neex, alhamdulilah rabbil alamin.
Nit ñi nag ñooy bëgg yor lu tuuti, bëgg am lu rëy, loolu nag mooy problème bi. Waaw, waaye di xar moom dina am bu soobee Yàlla.
Loolu doon ñenn ci ñu yëngu ci wàllu njënd ak njaayam xar foofee ca Njaareem. Ba tey rek ci wàllum wàccaayu tabaski gi ca la ñuy des. Moustapha Ndiaye mi ngi woon ci marché bu Daaru Manaan foofee nag doon rek def taxaw seetlu ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di tailleur yi, wàccaayu tabaski gi ak naka lu ñu koy dundee. Ñenn ci tailleur yi ñu teewlu leen ci micro Moustapha Ndiaye.
Sant rek, ñoo ngi ci de. Waaw, ñoo ngi ci góorgóorlu de. Gars yi de ñu ngi ñëw moom, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñëw de, ñu ngi sant bu baax nag. Waaw, client de ñu ngi ñëw moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw de. Ñooy ni commencé fan yi di guddee yooyu de. Yaa ma ren nag xam naa yaa ma gën a xam moom, waaye nag affaire yi moom mi ngi dox moom. Ñu ngi sant bu baax de moom.
Client yi léegi ñëw. Am nag ñoo xam ne léeg-léeg dañoo xaw a retard toujours. Waaw, tamit il faut nga comprendre, léeg-léeg nga jël ñaw boo xam ne da ngay obligé jël ko ndax dana retard, waaye nag comme yàgg ngeen doo ko mën a refuser daal. Waaw, xam nga moom Touba moom léeg-léeg am na ci ñoo xam dañuy ñëw retard. Sore wuñ de, sore wuñ de, sore wuñ de.
Ak daaw quoi.
Waaw, sore wut ak daaw. Non, loolu nag moom wax dëgg Yàlla moom rafetlu ma ko. Nit ki daal ginnaaw dafa jënd ci seem yaakaar koo sol ci julli gi, boo ko mënul rek ne ko mënuma ko, mu dem seeti keneen, parce que kenn mënut a lekk lu sa wërsëg.
Non, liggéey bi de ñu ngi ci rek, vraiment mu ngi tane tuuti tuuti, ndànk-ndànk la ñuy kii daal, mais daal vraiment affaire doxagul noonu na mu war a doxee daal, parce que xam naa ne réew mi fi mu toll la métti na daal vraiment, conjoncture bi métti na trop, parce que ñu ngi am daal waaye am bi demewul noonu. Non, par rapport bon vraiment xëy na ren moom dafa xaw a métti daal, métti na trop, métti na trop vraiment ci borom kër yi, surtout nous les tailleurs. Daal affaire bi daal noonu la demee, mais nag Yàlla baax na.
Sant de, mi ngi dox bu baax, alhamdulilah. Kay Getzner ak Leveya dox na moom bu baax, alhamdulilah, ak pirxa.
Ren bari na de, ren moom bari na trop. Ñu ngi ñëw boobu ba tey.
Lii Getzner la, vert Sénégal. Ñaw yi mi ngi dox de, ñoo ngi ci kawam, gaa yaa ngi ñawlu si daal. Ñun moom duñ tàddal kenn ñëwam.
Waaw, liggéey bi de instant bi moom ñu ngi ci kaw, mais ba léegi nii am na client yoo xam si ne mooy loolu, dañuy yéex a xotti parce que dañuy yéex a jot seen xaalis ak yooyu noonu. Ba léegi nii des na par rapport ak daaw, ba léegi nii des na, mais xam naa nag peut-être semaine bii nii ñu ci bëri dinañ ñëw incha allah. Waaw, ci kanam tuuti dina gën a dox. Instant bii commencé na guddee ndànk-ndànk, mais ci kanam tuuti xam naa dina commencé fanaan incha allah. Góor ñi de moom ñu ci bëri ay am na ñuy xotti jasneer, am na ñuy xotti super sans fil à fil bi, yooyu daal daanaka moom lañ fay ñëw lu ci bëree bëri. Jasneer bi ak super sans bi.
Loolu doon ñenn ci tailleur yi nga xam ne kon jot nañu gisante ak kii di Moustapha Ndiaye ci lu jëm ci wàllug ñaw yi ak fa ñu toll ci wàllug wàccaay tabaski gi. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Touba Univers Management doon amal la lu tàggat boo xam ne kon da ko jagleel ñenn ci ay ndaw. Lañ leen doon tàggat nag bokk na ci bërëbu liggéeyukaay ya ñu nekk, naka lañ ma def ba di dalal ñi nga xam ne ko ñoom ñoo fay ñëw ci lu am benn ko jafe-jafe. La ñu gis rek ci wàllu accueil ak li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yu nemmeeku nanu ko ca loole, moo tax rek ñu woote lu jëm ci wàllu ko jotaay boobee. Ginnaaw nag 5 fan la yoo xam ne kon def nañu ko fa, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jiite kër googe doon Touba Univers Management, ñoom nag delsi nañ ci tàggat gi nga xam ne kon moom la ñu cay faral di tàggat askan wi, ak itam lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu ñoo ngi koy faral di amal, ak itam la ñu jublu ci wàllu tàggat googe doon loolee di wàllu accueil bi nga xam ne kon def nañu ko ci loolee nag ñi di responsable Touba Univers Management yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal lu jëm ci wàllu ko liggéey boobee, rafetlu nañu nag taxawaay bi nga xam ne kon amal nañu ko ci, waaye nag jot noo delsi ci liggéey boobee ak njariñ li nga xam ne amal na ko ci wàllu askan wi. Ginnaaw lël ba ba ñu ca noppee, leeral yi nga xam ne kenn ci responsable doon rek ñi jiite kër googe doon Touba Univers Management nag la nga xam ne ña ngi ko ca def ci wàllu tàggat googee di wàllu accueil bi, kàddu yi fësal na ko ci, ñu teewlu ko.
Touba Univers Management day former ci qualité, di former ci accueil ak relation client, muy wàllu dalal.
Dal nan ngay boo ñëwee ci entreprise, nan ngay dalalee ba am li nga bëgg. Ñu def ko 5 fan yoo xamante ne ñu nekk nag sélection tànneef, ndax ba ñuy ñëw di ko def sélection la nekkoon. Mën nañ ni bëri na ñu bëri ñu taxaw di xaar, waaye ñoom seen niveau nekk na niveau bu baax bu ñu jël ñu ànd ko ak ñoom 5 fan. Jàpp naa ne satisfaction la ñu am ci ñoom, qualité totale la ñu ci gis. Formation bi nangu nañ ko, dékku nañ ko, gëm nañ ko te réussir nañ ko. Donc am nañ yaakaar ci ñoom, am nañ satisfaction tey que ñoom suñu delloo muy bërëbu liggéeykaay bi, ci ñi doon liggéey, ci ñi nga xamante ne amaguñu liggéey, jàpp nañu bu ñu amee liggéey am nañu yaakaar ci ñoom. Donc di sant bu baax, di kontaan ci ñoom, di sant ci facilitateurs yi tam ñu ko seqaloon, di remercier tam presse ak média, di sant bu baax borom dëkk bi ci Touba Univers Management mii ñu fi tàmbali, liggéeyal ci Serigne Touba, liggéeyal ci Touba à travers le monde, Touba dans l'univers du management. Donc dinañu yëngu ci lu bari ci formation, dinañ yëngu ci wàllu événementiel, yëngu ci wàllu ressources humaines, c'est-à-dire nu ñu gérer personnel. Ku am sa personnel bëgg indi ñu gérer la, ku am loo xamante ne bëgg nga jël ay nit xamoo fooy jaar, boo ñu woowee am nañ banque de données, banque de CV bu doy, noo ko bëggee en tout professionnalisme ñu defaral la ko ba yow doo ci am benn coono, yoon du la ci woo, dara du la ci woo, lépp dina tegu ci yoon. Ku am entreprise tam booy tàmbali te amagoo, xamoo fooy jaar, ñu teg la ci yoon. Ku am entreprise wala di yëngu fenn mu nekk en difficulté, boo ñu woowee ñu jàppale la nga redressé ko. Donc ak yeneen ak yeneen relation fii ba bitim réew dañ ciy dem di organiser ay forum, séminaire ak yépp, te lépp dañ ko teg ci yoon ak nguur gi. Di sant bu baax.
Loolu doon kenn ci kilifa yi nga xam ne kon ñoo jiite kuréel gi di Touba Univers Management yi nga xam ne kon doon nañ jox lijaasa ñi ñu doon tàgget ci wàllu accueil, doon rek ña ñuy fekk ci bërëb liggéeykaay, naka lañ leen di dalale ba la ñu war a lijjanti lépp ñu teg ko ci aw yoon. Ñi nga xam ñoom lañ doon tàgget nag rafetlu nañu lool jëf ji. Ñenn si ñoom kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko caa fësal, ñu teewlu ko.
Maa ngi nuyu bu baax xarit yi ma bokkaloon lël bi ci 5 fan yi ñu fi am. Liñ fi doon sàkku si Yàlla sunu borom dogal na yombal nañu, am nañu. Ñi ñu ko doon defal tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Liñ fi doon sàkku si mooy su la Yàlla sunu borom dogalee ba nga dem ci bërëbu liggéeyukaay, li ci jiitu mooy ki ñëw muy client bi, yow mi fi fekk ni nga koy accueillir, ni ngay waxtaanee moom, ni nga koy dalale xelam, ba bu ëllëgee su génnee bu ñëwee du ne man de accueillir ba ma fekk na ma ko fekkee jaaduwul. Loolu jàngal nañ ko fi jàngal bu am solo. Li ci dolli ko mooy jàngal nañ fi ni ñuy demee ci entreprise bi di liggéeyee moom, jàngal nañ fi leneen loo xam bu ñu nekkee suñu bërëb, suñu biir kër, noonu la ñuy nekkee suñu njaboot ak suñuy borom kër. Xamee nañ fi loo xamante ni xamuñu ko woon. Lu ci topp mooy jàngal nañ ñu ni ñuy wuyoo téléphone soo nekkee sa bërëbu liggéeyukaay. Jàngal nañ ñu soo gisee agent bi di ñëw ni nga war a waxee ak moom, ni nga war a nekkee ak moom. Lu bari daal jàngal nañ fi loo xamante ni xamuñu ko woon.
War nañ gën a jàngal nit ñi nan la ñuy defee ak yi. Man day waxtu wu nekk ñi ma xam ñëpp xam nañ ne bés bu ma xëyee dinaa xuloo ci ak yi. Foo mën a dem, moo xam multi service la, moo xam station la, da ngay àgg ci nit di wax ak moom sax ma ngi ca téléphone ba, faale wu la, comme sëgg lay sëgg, amut soxla ci moom. Am na ci koo xam barki démb rek dama ko xool ba mu yàgg, ma ne ko yow ki moom multi service bu ma ko xamoon naa ko wax mu dàq la, ndax yow liggéeyoo lenn luy jëmale kanam yëfam. Ndax ñëw ci bërëb soxla dara, benn 200 francs de weccet dong teel a yow nga def opération bi nga war a def. Kon man su ma xamoon borom dinaa ko wax mu dàq la. Waaw, lu am solo la loo xamante jéggi na dayo. Nit ñi boo demee ci hôpital yi, malade dafay ñëw indi feebar ak i bon tax feebar ba gën a yokk. Nit faatu na ci hôpital ak i bon moo ko indi. Service yu bari tey ñu ngi tëj. Nit dafay ñëw ñu won ko loo xam ne daanaka bëggatu faa dem. Man bàyyi naa fii ci dëkk bi ay bërëb yoo xam dematuma fa ngir kama fa fekk nam ma dalale rek moo ma naqari, dematuma. Kon na ngeen góorgóorlu. Lim leen jàngal nag, bis bu ngeen demee fene wane jeneen jëf, war ngeen seen tànk, wor seen temps, wor seen alal, wor madame ñaa mi leen doon jàngal. To na ngeen fexe nag ba bu leen wor moom temps bi mu defoon ci yéen ngir xamal leen lu baax. Na ngeen fexe ba bu ngeen wor seen xel yooyu amoon ne ñun fas nañoo yéenee jàngi ngir def lu baax.
Waaye nag bu leen war dëkk bi ngeen dëkk itam, muy Touba gii, ndax Sëñ Touba kat fii ci dëkk bi, képp ku fi dëkk, foo mën a doon, foo mën a dem, exemplaire nga war a doon ngir Sëñ Touba mi fi dëkk, ndax moom mii doon borom dëkk bi. Damay wax ne Touba war naa doon dëkk boo xamante ni buñ doon war sax ne ku bëgg soxna su baax demal Touba la ñuy wax. Demal Touba, boo fa demee da nga am soxna su mucc ayib cu mel ne mu war a mel. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne nii ni ngeen ñu ci dimbali. Dañuy wax ne nag bu àdduna bi yëpp góor ñëpp bonoon, jigéen ñi baax, société bi na defarwaat. Waaye bu jigéen ñi bonee rek société bi yàqu. Kon na ngeen ñu ci dimbali bu baax a baax a baax. Madame Niang, ñu ngi lay sant di la gërëm ci kàddu yi, tey ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara wump ko, tëlewut dara. Lii di Touba Univers na ko yóbbu fu kawe sa njort.
Loolu doon ñeen ci ñi nga xam ne kon jëm na doon nañ leen tàggat ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu accueil. Loolee di liggéey bi Touba Univers Management def nag, am nay kilifa yoo xam ne kon fekke woon nañu jotaay bi nga xam ne kon moom lañ ko doon amal ngir rek joxe lu jëm ci wàllu lijaasa yooyee. Loole nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yooyee rafetlu nañu ko lool. Bokk na ci ñoom ki fi nekkoon ay jamono honorable député Aïda Gaye, rafetlu nag liggéey bi, waaye itam mu joxe ca misaal hôpital Cheikhul Khadim bi mu ne lu jëm ci wàllu taxawaay bu am solo la ñuy def ci wàlloole. Loolu nag ñetteelu ko promotion bi nga xam ne ko moom lañ ko doon màggal, ñu ngi ko dara jaale Serigne Sidi Mbacké. Kilifay mairie bi itam yónnee woon nañu fa ndaw Aïda Gaye ak ki fa teewloon mairie bu Touba. Seen ay kàddu ñu teewlu ko.
Hôpital Cheikh Khadim ku fa dem di nga xam ne bokkut ak yeneen hôpital yi, ba ci brancardier yi fa nekk bokkuñoo yeneen brancardier hôpital yi. Hôpital di nga fa dugg di xool brancardier suba ba une heure de temps doo gis brancardier. Demal yeneen hôpital yi tout près, mais boo demee Cheikhul Khadim di nga xam ne ñañ formé bokkuñoo ak ñañ formé wul. Kon ñi ngi sant Yàlla di sant yonent bi. Sëñ Babacar, wax dëgg Yàlla dëkk bi ñor na la, ni ko sëñ bi waxee, nitu développement nga, nit koo xam ne dëkk bi ci ngay xëy ci ngay gont. Parce que bu la neexoon, ndax bii ci guddi laa ko doon wax sama nijaay mu talaaloo, ndax dama ko bëgguñu mu xumb. Même sous préfet bii laa koy soog a wax ci guddi bi mu tëddee, mu ne ma na adjoint ñëw, ma ne ko garaawul, jarul sax mu ñëw, dañ la ko doon dégg rek pour nga dégg ko. Ouverture bu njëkk ba ñëwoon na ci sëñ Sidi, loolu ñu boole woon ak moom. Dañ ko wax Abdou Lahad Ka, mu ne ma 9h pile dinaa ñëw. Ñu toog ba 9h30 ñëwut, te booba préfet ngi toog ak autorité yëpp. Ma jël sama téléphone ne sëñ Sidi foo nekk, mu ne maa ngi sama kër yeewagu, ma ne ko xëppal ndox fekk ma 28. Ci bëgg Tuubaa gi, ci bëgg lu baax gi, mu xëppoo ndox ñëw fekk ma fii. Looloo waral tey jii nag ñu jëlaat kii bi, hommage bi rendre ko ko. Yéen a ngi dégg, waxuñu buñ neexoon wax ko sëñ Seexuna lu yàgg, wax ko soxna May laat, wax ko ñëpp, mu nekk cérémonie boo xam ne dañ ciy sonn wala dara, mais ñun honneur kii bi rek lañ doon def pour wane ne ñun fàttewuñ ko, mi ngi ci sunu biir te ñu ngi koy sàmm kóllëre te ñu ngi ko bëgg a fay lam ñu lebaloon. Moo waral loolu. Kii it bii ci guddi la ko yëg moom sëñ Babacar mi, bi mu xëyee moom woo na ma ñaari yoon. Kon xam nga ne loolu ñor na ko. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di leen ñaanal Sëriñ Touba mi tax ngeen di def, Yàlla na leen fay, ndax ñun lii ñuy def li ngërëmal sëriñ bi rek lañ ci soxla. Yàlla xam na ne tim gii ne liñ ci financé mën nañu toog ay ati at yoo xam ne du egsee gum ci suñu loxo, mais nag xam nga luñ ciy kontaan loo, ñi ci formé génn am liggéey di ci liggéey di yóbbu seen kër, loolu rek moo ci sedd suñu xol. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam. Ci participants yéen tamit liñ leen di wax mooy liñ leen fi jox ci 5 fan yi, su ngeen ko utiliser fii ak seen giiru dund mën na leen topp. Nii la ñuy accueillir gan, nii la ñuy waxee gan, nii la ñuy dalale gan, nii la ñuy téléphoné. Sëñ bi wax na ko léegi, di nga gis fu fayit foo xam ne fii ña ko tax a fayit mooy ñan ñay ak ña war a accueillir nit ña, teg leen ci ay conditions yu baax. Yow naka la magum Yàlla am jëmm bàyyi ay soxlaam ñëw di la jox xaalis, ak xaalis nga xam ne mooy doxal entreprise, nga nekk ci leneen ba kooka dem, loolu du yar du teggin. Ñi ngi leen di ñaanal nag diplôme yi Yàlla nay diplôme yoo xam ne dina leen jig, ngeen am liggéey, te bu ngeen amee liggéey Yàlla na barkeel, ngeen jariñoo ko yéen ak seen njaboot ak seen i waajur.
Mooy mairie bi moom xam naa ni dina ci soxla moom. Man jóge fii rek katee ma dox ci ay yëf, su ko defee comme ñu contacter la ñu jéem a, parce que accueil bu kii moom defe naa amaguñ ko foofu, danañ ko soxla ak yeneen barab yi nga xam ne jàpp nañ ne danañ ko soxla it, su boobaa ñu jàpp ci. Li nga xam ne it jàpp nga ne loolu la mairie bi war a def ci turu le maire, lu war a def fii, loolu yëpp it ñu saytu ko topp ko ba nga xam ne dana ci def lim ci war a def incha allah. Xam nga ni ko sëñ bi waxee, gis nga nit rek, nit maanaam dana dàq nit, dana dugal nit. Barab yu baree bari nit dana fa dem, ka muy dajeel tax mu am fa lam bëgg wala mu ñàkk ko faa am. Loolu mi ngi aju ci ni ñuy accueillir rek, loolu rek la.
Lii nag man maa ngi koy doog a sax dégg démb, sama soxna ay daa ma ko wax, xaw ma woon sax ne am na ci dëkk bi, xam naa bari naa ci ay morom. Kon nag yaatal gi dana ci baax lool ba mu gën a yaatu bu baax a baax a baax a baax a baax. Dinaa soxla bu baax itam condition yi. Man dama am ay nit personnel yoo xam ne dama leen fi indi, ñoom ñu bu ëllëgee ñoom it ñu jox leen ay diplôme comme ñii, ndax dinaa leen soxla faneen. Waaw, di leen former. Xam naa gannaaw bu lislaam ji jàllee naka la ñuy yoree soxna, naka la ñuy waxee ak moom, naka la ñuy kii jigéen ñi it gën leen a dugal ci yooyu, former leen ci ba nga xam ne lu am solo la daal. Xam naa waxtu wi jege na, liñ bëggoon a wax lépp xam naa day kii, waaye sant nañ, gërëm nañ bu baax a baax, te fas nañ ci yéenee jàpp ci turu maire ba nga xam ne fi mu war a àgg fépp mu àgg fa bu soobee Yàlla. Lépp loo xam ne itam soxla ngeen ko rek, soxna ay dànk fi lu mu ñu ci wax rek danañ ci def suñ kem kàttan.
Loolu doon kon kàddu yi nga xam ne kon doon nañu ko ci yëkkati ci jotaay bu amaloon nañu ko ngir rek jébbale lu jëm ci wàllug lijaasa yooyu nga xam ne kon Touba Univers Management ñoo ko doon amal. Mbokk yi, ngeen nañu topp ci 103.5, 14 heures di 2 waxtu 57 simili moo bootu ci kawam xibaar yi ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Ñu waxaat rek lu jëm ci wàllug Baay Faal yi nga xam ne kon tey ji xëy na nu wër lenn ci ay mbedd ci dëkk bu sell bi di Touba ngir rek fàttali askan wi ndigal li nga xam ne bawoo na ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, mu jëm ci ndigal lu aju na ci wàllu ko war may dëkk bi. Tey ji nag kon xëyee ko ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Manaan. Foofee nag lanu jàpp leen ci ay mbedd ngir gën a soññ askan wi ci taxawaay bi nga xam ne kon bëgg nañu kenn ku ci nekk rek gën caa bàyyi xel ci wàllu ko dëkk bi ak ni sëriñ bi bëgg ñu sàmm worma ji nga xam ne kon moom moo ci aju. Loolee tax fenn fu ci nekk rek tey kon ci dëkk bi ñu jaar fa ngir waxtaan ak mbokk yi ngir gën leen laay biir ci wàllu ko bëgg-bëgg yi sëriñ bi ak taxawaay bi nga xam ne kon war nañu ko ca taxaw ci wàllu dëkk bi ak lépp lu aju na ci worma ji nga xam ne kon bëgg nañu ko ci, moo xam ci wàllug col gi, moo xam ci wàllug lépp loo xam ne kon tere nañu ko ci dëkk bi, muy wàllug xeetum politique yeeg yeneen yu aju na ci ñoom njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Kon sànq rek ñi ngi woon ci lenn ci ay mbedd ngir gën a rek soññ waat askan wi ci lu jëm ci wàllug ndigal yooyu nga xam ne bawoon na ci sëriñ bi, ñu bëgg kenn ku ci ne gën caa bàyyi xel te nag wattu li nga xam ne kon moom moo di tere yi, ndax kat nee nañu ni ko sëriñ bi bëggee incha allah noonu la nu ko fas yéene jëfee. Mel ni kon danoo am tuuti jafe-jafe ci élément boobee, dana nu ci dellusiwaat kon xam naa ci sunu yeneen jotaay ak xibaar. Mbokk yi, ni nu ko baaxoo ci talaata bu jot ñu egsi ci gan gi tey, Moustapha Ndiaye fas yéene dalal ki nga xam ne kon moom moo di chef de village bu Xewar Ndiaye. Waxtaan wu seq na ko moom Moustapha Ndiaye ak kii di El Hadji Ndiaye, doon chef de village bu Xewar Ndiaye. Xewar Ndiaye di gox bu mi ngi nekk ci arrondissement bu Ndaam, département bu Mbacké. Seen waxtaan ñu teewlu ko.
Ganuk UCAB.
UCAB FM
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye. Ganuk UCAB.
UCAB FM
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Sëñ Alaaji Ndiaye, ñi ngi lay nuyu.
Sëriñ Moustapha Ndiaye bu ECAB, fay naa la.
Sëñ Alaaji Ndiaye, yaay chef de village dëkk bi la di Xewar Ndiaye, ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci dëkk bi la di Xewar Ndiaye fu mu ne?
Dëkk bi ñuy wax Xewar Ndiaye mi ngi ci boo jógee Mesere ci saw raama bi, diggante Xewar, diggante Madina ak Daaru Musti ak Diwaan, foofu la Xewar ne. Diggante Xewar ak Mesere mi ngi nekk 7 kilomètres, diggante Xewar ak Diwaan mi ngi nekk 11 kilomètres, diggante Xewar ak Daaru Musti mi ngi nekk 11 kilomètres, diggante Xewar ak Madina Touré mi ngi nekk 5 kilomètres.
Askan tur wi la di Xewar Ndiaye, lu ko waral?
Tur wi di Xewar, li ko waral ab déeg la, waaye Sëriñ Ma Lamin Daaru Fataa la ko tudde woon. Waaye dafa am déeg bu fi nekk, déeg bu mag Moo tax turu Xewar wi wéy ba tey, nu déggu Xewar moo waral turu Xewar bi moo continué ba tey, ne Daaru Fata la ko Sëriñ mu Laamin tudde woon.
Dëkk bi bañ ko soseeg léegi yàgg na.
100 at kay mat na ko moom.
Ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci ñenn ci ay chef de village yu mas a yor dëkk bi la di Xewar Ndiaye?
Ah, ñi ma ci jot a xam de, sëñ Aliou Ndiaye moo doon sama maam de, moo ko fi yoroon bi may xàmmi. Bi mu fi jógee, Sëriñ Saliou Ndiaye yor ko fi ay at. Bi mu fi jógee, sama baay yoraat ko fi, Cheikh Ndiaye Aliou, ba 1919 la nelaw, ñu jox ma dëkk bi, maa ko yor ba fi mu ne moom ba tey.
Askan wi yeewoo ci dëkk bi, seenub liggéey ci lan lañ ko jëmale?
Seen liggéey de, li ci ëpp doole mbay ak sàmm ak commerce.
Sëñ Alaaji Ndiaye, ndax mën nga ñoo ñëwaatal ba tey ci askan wi yeewoo ci dëkk bi, ana ñu ci ëpp?
Askan wi wala fa ci ëpp. Am na séréer, am na pël, waaye wala fa ci ëpp.
Xewar Ndiaye mi ngi ak ay barabu fajukaay.
Xewar Ndiaye fajukaay nag moom xaw nañ koo manqué, ndax benn case de santé rek la ñu am. Te dëkk li fi yeewoo fi ne ëpp na 1000 nit ak nangam. Loolu nag xam nga benn case de santé moom xaw naa doy waar, ndax Mesere la ñuy fajoo ak Touba rek, benn case rek la ñu am.
Nu ndox mi demee ci dëkk bi?
Ndox moom manqué woon na fi, waaye am na trop ne. Noo ngi sant monsieur le maire Serigne Moustapha Mbacke, ndax wax ndox mi manqué woon na lool, waaye ndox am nañ ko fi ne moom. Duñ manqué ndox benn yoon moom.
Dëkk bi am na courant?
Waaw, am na courant, courant bi kay inauguré nañ ko moom it, am na courant, dëkk bi yëpp leer na kay fi mu ne.
Bu dee seen digg ak dëkk yi ci des, nu yoon yi demee, yomb naa ñëw?
Waaw, de suñu digg ak dëkk yi ci des moom, suñu digg ak Rana Mesere dem nan ba Rana, waaye diggante dëkk yi ci des yëpp moom saabal la moom, amul benn yoon bu am kii, su yoonu suuf la moom.
Sëñ Alaaji Ndiaye, rédaction bu rajo UCAB FM mi ngi lay sant.
Waaw, sant naa leen bu baax, noo ngi sant sëñ Mamor, di sant monsieur le maire, ndax wax dëgg Yàlla son na, maanaam courant bi moo ko toppatoo ba mu ñëw, ndox mee tam yëpp moo ko toppatoo ba mu ñëw, ndax forage biñ ko defaree nga xam ne satadoo bi fi nekkan dafa gàtt, moo toppatoo ba liggéeyaat ci satadoo bi nga xam ne moom lañ fi def ne 45 millions lañ ci def. Ndox mépp dina daw 7 kilomètres, dina am na dëkk yu mu jox 7 kilomètres seen ginnaaw fi mu ne, kenn du manqué ndox. Loolu ñu ngi ci sant monsieur le maire Serigne Moustapha Mbacke, ndax liggéey na foofu liggéey bu rëy moom, ndax dëkk yooyu yëpp benn mu ci woon ndox, waaye yëpp am nañ ndox fi mu ne.
Ñuy fàttali ni yaay chef de village su dëkk bi di Xewar Ndiaye. Xewar Ndiaye nag di ab dëkk bu ne ci département bu Diourbel, arrondissement bu Ndam, commune bu Missirah, ci région bu Diourbel. Ñu ngi lay sant di la gërëm, yéen it ñu leen di sant di leen gërëm, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen talaata, ci beneen village ak it ci beneen chef de village. Jërë ngeen jëf.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Ñu koy sant di ko gërëm Moustapha Ndiaye, ganam googu Serigne El Hadji Ndiaye di chef de village bu Xewar Ndiaye, gox bu mi ngi nekk ci arrondissement bu Ndam, commune bu Missirah, département bu Mbacké. Ñu koy sant di ko gërëm, di ko joxaat daje incha allah ci beneen talaata ak geneen gan bi danañ ko tollantiwaat ci kàttanu borom bi ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, laataa ñuy tàggu, ñu fàttali leen la gënoon a fees ci xibaar yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fees ci xibaar yi, ginnaaw buñ jotee ndigal ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou ngir rek gën a wattu war may dëkk bu sell bi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall tey ji xëy nañu taal seen oto takk ci ay rajo ngir rek wër lii di dëkk bi, gën a soññi askan wi, fàttali leen li nga xam ne kon moom la ñu bëgg ak li nu tere ci dëkk bi. Loolee sax itam incha allah danañ ci dellusiwaat. Amoon nañ yéene dégtal leen kàddu ye ca ruuse, waaye dañoo am jafe-jafe ci wàllu élément boobu la. Incha allah danañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaay ak xibaar. Wax nañ ci tabaski geeg wàccaay wi ca njaareem, xar daanaka nag fi mu toll ñu bëri am nañ ci tiitaange ne boo sàggoontul danañ ci am jafe-jafe, ndax nag ña cay yëngu ci wàllu njënd ak njaay ma nee nañu xaw naa kawe lool njëgg, waaye nag terewul kenn ku ci nekk loo am lu tolloog sa poos, boo sàggoontul da nga am loo ci mën a tabaski. Tabaski googee ba tey sax wax nañu ci Moustapha Ndiaye dem xooli tailleur yi ak itam liggéey bi fañ ca toll, ndax client yaa ngi ñëw waaw wala déet. Jot ngeen a teewlu ñenn si ñoom la nga xam ne kon jotuñu ko caa fésal.
Touba Univers Management ñoom la ñuy def rek mooy tàggat ñenn ci askan wi ngir ak yi doon la ñuy dalal ci bërëbu liggéeykaay ba ñu nekk ngir rek dalal bu mucc ayib. Loole nag lañ doon amal ñetteelu promotion ba lañ doon jox seen ay lijaasa. Serigne Sidi Mbacke lañu ko duppee. Jot ngeen teewlu ñenn si ñi nga xam ne ko ñooy kilifa ya ak ñañu ko doon jagleel la nga xam ne kon fësal nañu ko ci biir ay kàddu. Gan gi lañu tàggoo léegi, Serigne El Hadji Ndiaye di chef de village bu Xewar Ndiaye, gox bu ma nga nekk ca commune bu Missirah, arrondissement bu Ndaam. Waxtaanam ak Moustapha Ndiaye doon li këmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi, rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ci bande FM bi 103.5, 103.5, internet bi www.sunufm.com wala www.a2itv.net, YouTube ba tey ñi ngi ci UCAB TV live. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yeneen xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon 20h, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Sunu programme day wéyandi ci kanam tuuti ci rajo bi bu 16h30 jotee, seen émission bi di Code de la route Serigne Fallou ngeen ci ànd ak Pape Seck. Bu noppee abal toog Oustaz Ndongo Mbaye ak waa kër gi li ci kër gi. Léegi léegi waxtaanu Serigne Sam Mbaye ci rajo bi, yeneen ci ay programme ci télé bi. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.